Baax sa caméraman bi Madou Kële. Aleykum salaam, maa ngi lay nuyu.
Tur bi nan la?
Tur bi Ndiaga Gueye la, dëkk Tëngéej.
Ndiaga Gueye, lan moo waral sa teewaay fii tey ci terrain ak?
Sama teewaay fii, gis Sénégal ni muy doxee rek neexuma. Ba pare ma ànd ak Ousmane Sonko boo ko Pastef. Waaw, te Ousmane Sonko di koo xamante ni ku gëm boppam la, am fulla si li muy def. Ñun tamit, ñun jeunes yi ñu bokk bëgg ko. Xam nga, ñoo ngi jóge ba Tëngéej ndax moom. Ndax benn mbir dafa am koo xamante ni ñu di ko taxal loo xamante ni du dëgg du yoon, koo xamante ni Sénégal rek a ko ñor. Kon ñun si jëm boppam, il faut ñu ànd ak moom, jàppale ko si li mu bëgg. Waaw, ñun daal dañ ñëw fii ngir taxaw Ousmane Sonko, wan ne Macky Sall si jëm boppam, ñun jeunes yi ànduñoo moom tey, ànduñoo moom ëllëg. Ñun Ousmane Sonko rek lañ topp, te fu mu oote, lu mu sori sori, buñ ko mënee dañuy dem. Sunu liggéey lañ bàyyi, sunu lépp lañ bàyyi ngir ñëw fii nii taxawal Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moom cundum ci Sénégal fii nii, man mii moo ma jaral sama bakken. Ousmane Sonko, bu dee sama testament def naa ko, Ousmane Sonko rek laa topp man Ndiaga Samba. Waaw, dëkk Tëngéej. Di leen sant tamit yéen seen télé bi, di laaj nu mu tudd tamit, di leen ñaanal. Waaw, 313, di leen ñaanal télé boo xamante ni fi ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te tamit Sénégal yëpp xam ne Ousmane Sonko dëgg lay oote, si dëgg la nekk. Ousmane Sonko buñ ko joxee réew mi, incha Allahu rabbi dina ko defar. Mais ñi fi nekk nii, seen bopp rek lañ fi nekkal. Jeunes yi, dama bëgg ngeen conscient, xam nga, xam ne si jëm boppam Ousmane Sonko lu baax lañ bëggal. Mais ñoo xamante ne ministre di am ay milliards, loolu jaaduwul, teguwul fenn. 1 milliard égal 1000 millions, mais milliard léegi kon 100 000 francs. Milliard dañ koy dégg nu la neexee nga koy déggee si lan benn nit ay 94 milliards, ay 29 milliards. Mame Mbaye Niang li ñuy wax ni ki wax moo sàcc suñu xaalis. Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang moo sàcc suñu xaalis, suñuy 29 milliards naka génn. Te incha Allah Ousmane Sonko Sénégal fii nii dinañ ko fal. Te Ousmane Sonko palais bi nii 2024, incha Allah Ousmane Sonko mooy toog sunu présidentiel bi nii, incha Allahu rabbi. Ousmane Sonko mooy sunu lépp. Waaw, Ousmane Sonko mooy sunu lépp, moom lañ yaakaar.
Pare ngeen pour gunge ko le 16 bi ak le 15 bi, incha Allah.
Le 16, le 15, pare nañ pour gunge Ousmane Sonko. Pare nañ jóge ba Tëngéej dem tribunal gunge Ousmane Sonko. Ousmane Sonko soxna si, ñun fu mu oote rek ñun ñoo ngi fa taxaw di ko soutenir chaque instant. Ndax Ousmane Sonko duñ gën a gore, duñ gën a gore. Ousmane Sonko dàq nañ ko pour le peuple Sénégal. Kon si jëm boppam dinañ ko tax wan nekk yow doo ñu gën a gore. Waaw, Ousmane Sonko moo ñu tax a jaayante tamit. Te gis nañ ne buñ ko falee, incha Allah liñ bëgg dinañ fi am. Jóge naa Sénégal dem mbëkki ji, ñi ma àndaloon ñu bëri dee si. Mais Ousmane Sonko bi mu génnee ba léegi teg projet, waxatuma waxi mbëkki. Man li ma àndaloon si nii ñii dee mën na 100 et quelques personnes, xam nga, ñoo teeroon Cap Vert. Mais Ousmane Sonko moo tax waxatuma waxi génn réew mi, waxatuma waxi sori réew mi. Mais Ousmane Sonko instant yi mooy sunu las. Nañ ko téye te xam ne kii ni si jëm boppam moom la fi Yàlla teg. Te ku xool Ousmane Sonko fi mu jaar ba léegi nii, nga xam ne kii nii si jëm boppam Yàllaa ko indi Sénégal. Sénégal nag buñ xullee ba Ousmane Sonko rëccañu, luñ man si Ousmane Sonko nañ ko def mu toog ci réew mi. Macky Sall ñi mu àndal turse lañ nekkee si réew mi, te turse googu noonu dafay jiyee, turse googu dafay jiyee. Ñun Ousmane Sonko rek lañ topp. Gaa yaa ngi nii, man maa ngi nii di wax ak yow, ndekkeegu ma. Billaahi wallaahi azim, ndekkeegu ma. Dama bàyyi ndekki sama kër ñëw pour mën a bokk si ñi nga xamante ñoo njëkk a fii nii. Waaw, di leen sant tamit, di sant gaa yi fi teew ñëpp. Te yaakaar naa ne lii mooy Sénégal quoi, lii mooy Sénégal. Nit boo gisee sa réew di doxee naka sudul noonu, da nga war a taxaw défendre sa réew, ndax loolu mooy jikki jullit, loolu mooy yëfi nit. Xam nga, ndax ku xool réew mi ni muy doxee nii, bu dee wax dëgg te Yàlla tax, di nga xam ne réew mi doxul, réew mi demul. Tey Sénégal bëtam dafa ndaw. Tey Cap-Vert gële na le ay jamono Sénégal ñoo leen doon may dunda, ba tey ji ñun ñoo ñu gën a développé. Tey ku génneel Sénégal ne da nga naan développé, gis nga muy pont waax teleex, ñun war nañoo dépassé loolu. Ñun dana naan Sénégal dafa war a am ay gratte-ciel, am leneen naan leneen naan leneen. Am nañ pétrole, am gaz, am cuivre, am marbre. Sénégal lan la manqué? Ah, géej gaa ngi nii. Loolu buñ ko toppatoo, ressources yooyu noonu, Sénégal ñëpp dinañ jariñu, xam nga. Mais Macky Sall dafa nekk nit koo xamante ne jeexal na te nanguwul loolu. Macky Sall na xam ne jeexal na. Macky Sall àdduna du yàgg ba Macky Sall toogaat Sénégal fii nii. Bu bëggee nag Ah, mu yomb si moom mu génn. Bu fekkee bëggul mu métti, mu neex si moom, na xam ne jeunes yi pare nañ pour joxe suñu bakkan yi. Bëgguñu si dara. Ñun dañ dee ba pare, dañ taxaw, mais dee nañ ba pare de. Billahi wallahi ta gatsa gatsa rek. Ñun amul dara lu ñuy ragal. Macky Sall na xam ne pare nañ pour lépp. Bu dee dee pare nañ, lu mu bëgg dinañ si demaax moom. Ñun nag dañ taxaw ngir défendre Ousmane Sonko, ah, pour si lépp ak bépp pexe buñ ko nasal dinañ pexe pour teggi ko. Wasalaam.
Acca sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Lan moo waral sa teewaay tey?
Waaw, suñu teewaay mooy injustice bi nga xamante ni ñu ngi koy gis. Devoir ma présenté MC Mass la, artiste rappeur dëkk fii Parcelles Assainies. Parce que gis nañ boobu ba léegi suñ confrère ku mel ni Nit Doff yàgg na ci kaso bi ci saaga, te dafa mel ni saaga ñi ànd ak état bi dafa dagan ci ñoom, ñi àndul ak état bi saaga dafa araam ci moom. Léegi nag loolu lañ bëgg a xam lan moo ko waral. Bu fekkee ne ñun réew mi dañ ko bokk, dañ ko war a teg ci yoon, justice dafa war a valable pour tout le monde. Mais bu fekkee koo xam ne opposant nga nekk, justice bi valable na ci yow. Koo xamante ne nekkoo opposant, lu mu def baax na, parce que loolu moo yàq réew mi. Nit Doff yàgg na ci kaso bi yàgg boo xamante ne vraiment teguñ ko fenn. Maire Amy Dia ak yeneen détenu politique yi na leen bàyyi li laay rasul ñu dem ñibbi, parce que yow munoo ne ñaari mandat ngay def, pare naa ci bëgg a wax waxeet wax waxeet moo jeex Sénégal. Ñun ay ndaw lañ te réew mi moo ñu ñor, liggéeyal suñu réew. Bu ñu waxee ñu naan xale yi dañoo bëgg a yàq réew mi, ñun ñu moom réew mi boo war a defar réew mi. Bu ñu yàqee réew mi, lan la ñuy defar? Wax day yenu maanaa. Nañ xam ne ñun réew mi ñun ñoo ko bokk, ñëwuñu pour yàq réew mi, mais dañu pare pour defar réew mi. Ñoom ñi taxaw nag pour ne kenn du fi marche, kenn du fi manifester, ñoom ñoo pare pour yàq réew mi. Te xam ne ndaw ñi dañu pare. Macky Sall na rafetal demam, na rafetal demam. Ñun 2012 bi ñu nekk Y'en a marre di ànd ak moom di xeex, parce que dañu bëggoon démocratie sax fi. Mais bi mu ñëwee ba léegi, lépp lu ñu defaroon ci démocratie yàq na ko, parce que ci jaay doole, ku mu ëpp doole tëj la, ku ànd ak moom lu la neex def, ku àndul ak moom lu mu jàppale tëj ci kaso bi. Loolu mooy jeex Sénégal.
Nan nga gisee kàddu yi nga xam ne Ismaïla Madior Fall yëkkati na ko, di ministre de la justice, nekk troisième mandat lu war a mën a nekk la, ça dépend ci situation bi ñuy fekkee?
Xam nga soxna si, kuy wax di weddi boppam, Ismaïla Madior Fall ay waxam sax jërul tontu. Moo fi taxawoon ne dama koy wax trois fois, mënatul nekk. Bu taxawaatee na ma ne kooku ay waxam jërul dóor sa doom. Ñun li ñu intéressé mooy suñu réew mi, suñu am démocratie, ñu bàyyi opposants yi ñëpp ku bëgg a bokk bokk. Saraxu réew mi, dama koy wax Macky Sall, saraxu réew mi du nag, du xar, du béy, du tàndarma, du meew, du sunguf meew. Xam nga lan mooy saraxu réew mi? Mooy mu jàmmal Ousmane Sonko, jàmmal askan bi. Loolu rek mooy saraxu réew mi. Leneen lu mu fi def, lu mu fi indi, loolu moom moo xam ne mooy responsable. Waaye nañ rey gileem ak nañ rey nag naan sarax réew mi, loolu du saraxu réew mi, du wàcce ay kaamil. Saraxu réew mi mooy na jàmmal Ousmane Sonko, jàmmal askan wi, bàyyi ñoom Nit Doff ak détenu politique yi, nit ñi nekk ci jàmm. Loolu lañ soxla. Leneen lu mu fi def lu dul loolu, na xam ne leneen lu fi xew moom mooy responsable.
Le 16 bi incha Allah, nan nga ko gisee, ndax ci la war a dem wuyu ji moom ak Mame Mbaye Niang?
Ndaw ñi pare nañ pour dem, parce que dossier boobu dossier boo xam jarul sax dóor sa doom la, parce que ñi ko wax, Birahim Seck mi ci bind livre, pourquoi porté wu ko plainte? Ousmane Sonko wax nga ne da nga koy porté plainte parce que moom mooy seen cible. Xam nañ ne dossier Adji Sarr bi moom béy wéy na mbuus, mënatul dara. Léegi ñu bëgg a wut beneen dossier bi, mënut a tey Ousmane Sonko doon candidat. Dañuy sonal seen bopp, dañuy sonal seen bopp. Bu leen neexee nañu indiwaat yeneen 10 du yeneen 12 plainte nañ ko tegaat ci Ousmane Sonko, du tee Ousmane Sonko nekk candidat.
Ak 98 milliards yi nga xam ne Bougane mu ngi koy wax boobu ba léegi ne dañ ko sàcc, te gis nañ ne que boobu ba léegi justification wala Mansour Faye indiwu fi tontu bu leer, na ko gisee?
Mais réew mi looloo fi am. Bu doon ne Ousmane Sonko lañ ko tuddee, léegi subaa ñu woowu ko wala ñu jëli ko wala keneen ko nekk ci opposant bi. Mais ñoom boobu ba léegi ñu ngi leen di tudd ci xaalis, mais mosoo dégg justice woo leen wala procureur autosaisir na kaay ñu woo leen enquête leen, parce que ku bokk ci ñoom loolu la neex def. Réew mi ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey, te loolu moo war a jeex Sénégal. Réew mi dañ ko bokk, ñu bokk ndey bokk bàyyi, xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko mën a defar. Mais bu fekkee réew mi dañ koy def ci parpa, gis nga am réew soxna si, bu fa dëgg amul, réew ma do am jàmm. Ndax ku li laa ko walaw kaana muran, nit da ngay wax dëgg te doonte dañ lay rey. Mais munoo yow tey jii loola arrangé rek looloo baax, loola arrangé wul baaxul. Macky Sall mënatul toogaat Sénégal, c'est fini, jeexal na, na ko xam.
Acca mbokk yi, ñu dem ba tey. Acca mbokk yi, ba tey ñu daal di wëyal di fàttali que rek ñu ngi fii ci terrain Akapes, fas yéene jël li nga xam ne moom mooy impression yi, voilà.
Ousmane Sonko moom yàlla xam na ne Macky Sall.